Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Alxalqu yàllu laa wa min laahi alhamdulillahi wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di la ñaan jàmm, di ko sàkku seen. Tey nag waxtaan wi dañ ko jëmee si soññe si topp suñu Borom subhaanahu wa taala, ba mën a am ak texe ëllëg, ba mën a jaar si yoon woo xam ne ëllëg duñu bokk si ñi nga xam ne way perte leen, duñu bokk si ñi nga xam ne seen dund dañ koo sànq si neen, seen dund dañ koo sànq, dañ koo def comme ni nga xam ne noonu lay mala yi di dundee. Mala yi ni ñuy dundee du leen du buñ xiifee fexe lekk, buñ maree fexe naan, buñ sonn fexe noppalu, buñ bëggee nelaw fexe nelaw. Loolu yëpp mooy jaam bi chaque jour rek muy xool ay soxlaam, nu mu mën a fexe amee xaalis, nu mu fexe mën a noppalu, nu mu fexe mën a dund dund bu baax. Te jaam bi war a nekk koo xam ne si Borom subhaanahu wa taala andi ko si àdduna ngir loolu, da koo bind mu ñëw si àdduna ngir mu jaam ko. Moo tax te àdduna nekk kër goo xam ne chaque jour soxla yi wër la, bët bu set da nga am soxla boo xam ne moo ëpp bu nga amoon démb. Moo tax Cheikh Amadou Bamba nee na fi ne li dunyaa moomun tam mi na ko daaw yàllaa tànkat yow. Àdduna kat nee na ku fi nekk dafa làmboo soxla, te soxla yi kat duñ jeex mukk, te soxla yooyu sax, soxla yooyu nga xam ne chaque jour doo koy indi, soxla yooyu da lay téye jub, soxla yooyu dañuy dox diggante sa Borom subhaanahu wa taala, soxla yi si ngay nekk ba xam ne na nga war a jaamu su Borom subhaanahu wa taala doo ko jaamoo, soxla yi ngay nekk ba xam ne àq ji nga war a jox suñu Borom ak bàyyi xel gi nga war a bàyyi xel suñu Borom ak yoon ci siraatal mustaqiim nga war a tegee, soxla yooyu mooy dox si diggante suñu Borom. Ngay nekk ba xam ne àq ji nga war a jox suñu Borom ak bàyyi xel gi nga war a bàyyi xel suñu Borom ak yoon ci siraatal mustaqiim nga war a tegee, soxla yooyu mooy dox si diggante suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon ngay gis na loolu tamit lu mot a moytu, lu mot a bàyyi xel la. Te lu si gën a doy waar mooy fal mawtu yaati baxtatan fur maa yakunu za sawaqil muxtarima. Te day bett bu ñëw kat, day bett bu ñëw, te bari na kum ne te pet fekk mu ngi yoroon ay soxla, fekk mu ngi naaloon ay projet, loolu yëpp.